Ndax ki defe ne moom moo ko defal ba muy wiccaxu, nee na danaan kii dafa tardé, waaye man defuma ngir moom, maa ngi def ngir borom bi. Boo ko defee mën a muñ. Bu ñu jëlee Yàlla teg ci suñu kanam, boo ko defee mën a muñ, ndax ay borom bi rek moom la sëy yooyu, ndax diisaayam ak mettiwaayam ak muñam, waaye lépp mën naa rafet ci ñaari fan yi nga xam ne dañoo xam ne ëllëg lu waay liggéey dana la woowaat ne la lii yaa ko defoon. Kon dañuy rafetal jëmale ci suñu mbokk yi, mbokki soxna yi, ñu boole xol yi mu doon benn. Di wax ne bu xol jógee rek lan mooy tuuru, da ngay yëg ne ñu baree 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 bari kaa yu baree bari yoo xam moo gën a métti yi ñu wax, te teewul jigéen jaa ngi solu tey ba jekk toog ci saal. Kenn xam ne yow ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Doomam ci biir saal bi te kenn xam ne mu ñàkk waajur def ni yaay lislaam, xamante wuñ fenn lu ci ay vocal. Te bi sa ñëw noonu gën a xarit jooy ne man damaa laaj sa numéro. Cheikh Madior mu muur say cër mu jox ma la. Sama yaay dem na, waaye ñàkkuma yaay, waaye la ma doon wax sama yaay laa xool xool bu ma koy wax, ma ne naa leen ko wax, yow ñu ma xamul yow nga xam ne yow moom nga doon yaay islam. Kon ñaam seen yaay leen ko fonk. Looy wax ba bett sa yaay rek ñàkk na. Yaay yi nañ fonk jëf yi ndax doom yi, ndax ëllëg dañ leen fi bàyyi. Doom bi jigéen jëfi ndey ju ñaaw xajoowu ko ci àdduna. Jëfi ndey ju ñaaw ci biir kër, doom bi jigéen xajoowu ko. Képp koo xam ne teg nga ko sa doom ba mu sëy ci ëtt du fa xaj. Ak tàggat lay doon fu mu jëm la ko. Kuy wax sedd ko ci wax ji. Mooy koo gis ñu koy moytu, ndeyam daa moytu woon. Fii ku fi ñemee ñu weer la. Waaye doom mu ñëw, ñu fi nekk ñëpp seen ndey yi, seen say yaay. Tey bi nga teewee fi nga xam ne ñàkkoo yaay. Li tax ñu jooy mooy man mi damay dem bàyyi sama njaboot. Samay doom def na yow. Waaye yal na Yàlla baaxal ñu bari ñu mën a toog fii ëllëg ba ñoo ne bu ñu jooyee am fi ñu dem. Kenn ñàkk fi yaay.
Yéen ñëpp ko am.
Yéen a ngi jël Seyda Ndeye Fatou def ko yaay. Jël Seyda Fatima Lo def ko yaay. Jël Seyda Fatima Lo ne yaay sama yaay, yow laa dese. Saa bu ma dematee ba mënatu maa wax ak sama yaay, ma wax ak yow. Maa ngi doon la wax secret boo xam ne samay tante mat na ñeent, waaye mosuma ko wax nit ku dul sama yaay, waaye damaa xool dem ca bàmmeelam ma siyaare ko ñëwaat, bu ma foo koy waxee ma laaj ko Cheikh Madior bu nekk mu sëy cër mu jox ma ko. Maa sama jooy rek.
Kon Yàlla suñu borom
def li ngeen séentu ci ñun, ñun nit ñu simple ñi nga xam ne duñ leen, ñu ñàkk solo lañ. Yàlla nañ leen mat li ngeen doon. Luñ leen wax ñoo ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, diisal ko, mën a saafara la ngeen bëgg, waaye ñun amuñu doole. Yàlla moo ñuy dooleel, moo ñu mën. Jooy nag du dara lu dul xool sama bopp bis boo fi jógee. Nga gis sama njaboot, ndax ku nekk def na ko. Ñoo ne gënu ma leen, ñi dem kenn gënu leen, du jaamu Yàlla moo tax ñu bàyyi ñu fi wala ñu baax. Waaye dañoo dem ndax seen bis dafa jot, waxtu ñu jot na. Kuy def ba seen dee, wala bu fekkee da nga am kon yor loo xam ne moom moo ko ba tey mu dëddu ak njabootam bàyyi leen. Yaa ngi lor ba keroog nga koy fekk ëllëg yawma qiyaama foo leen jaar leen fi. Mbokk yi, nañ leen njaboot gi, njaboot gi njabootu borom bi la. May ko kenn bàyyi kii. Néewul kenn ku nekk danga fiy toog. Seyda Fatima Lo ñëpp a yem. Seyda Zeynab moo ñu fi ëpp njëriñ fuuf te dem na. Te ay doomam fii ku leen gis ko leen a far tax leen ci seen dem. Seyda Fatima Lo ëllëg noonu lay def. Seyda Fatima Ndeye Fatou noonu lay def. Seyda Fatima Lo Dakar noonu lay def. Fii kan moo fi mën a dig boppam? Kon lu baax li nga xam ne ñi ngi koy def, ñi ñu ko jox dañu ci sax.
Mbokk yi, ñëw leen ñu dund jàmm ak salaam ak yaatalante uuf njaboot. Kenn ku nekk boo demee kani sa kër te yaayam ñëw ko fonk ko. Boo ko rombee ci mbedd mi woo ko ne ko doom, boo amee loo koy may, may ko, te xam ne ñàkk yaay du caaxaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.